Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Jigéenu Kër Massar ñoo ko wootee. Loolu lan nga am li nga xam ne yaa ko ci sànni?
Waaw, xanaa di balaa ma sànni ay kaddu, may féliciter jigéen ñi ci célébration 8 mars, muy Journée internationale de la femme bu ñu jégleel jigéen ñi. Xam nañ ne jigéen ñi moom dañ leen war a sargal sax tous les jours, waaye am na benn jour spécial boo xamante ne communauté internationale bi choisir na ko, jégleel leen ko. Kon nag bu ñu ñëwee, jigéen ñi jóg takku, jël seen propre moyen, organiser lu mel ni, day leen ciy féliciter, ndax nag lii mooy développement. Te xam nañ ni dëkk moom bu bëggee développé wu, il faut ñu dooleel jigéen ñi, ndax jigéen li mu am rek da koy yóbbu ci njaboot ci. Kon nag ñu ngi leen di féliciter, kontaan nañ ci, ñuy encourager mouvement bi Kër Massar Sama Yitte ci li nga xamante ne moom la ñu def, di féliciter Fadi Diallo Abdourahmane ci taxawaayam. Gis nañ taxawaayam fii ci Kër Massar Sud, gis nañu engagement pour le développement, ndax action de développement yi rek moom moo am solo. Sànq rek ñu ngi ñu doon fàttali encore ni suñu frère ak suñu sœur yi nga xamante ne ay chrétien lañu, ñu ngi ci carême bi, ñu ngi leen di ñaanal ñu def carême jàmm ak salaam, waaye di leen di réitérer en tout cas suñu disponibilité seen wet, ndax xam ngeen ni ñun créé nañ fi benn concept bu ñu naan jàppoo Noël, ndax jàpp nañ ni nu ñu mënee fêter ensemble Tabaski yi, Korité yi, ànd ci ak suñu mbokk musulman yi, noonu lañ ci mënee ànd aussi ak nos frères et sœurs ñi nga xamante ne ñoom ñooy chrétiens yi. Donc am nañu tamit li ñu naan jàppoo Tabaski, am nañu jàppoo Noël. Waaye di wax ni communauté chrétienne bi nekk communauté boo xamante ne bu ñu soxal la. De toute façon ñun ñëpp benn lañu. Sénégal moom da ngay am même famille, ñi nekk ay chrétien, ñi nekk ay musulman. Donc religion bi mënul xaaj li nga xamante ne moom mooy famille bi. Kon nag ci nekk rek na ci gën a bàyyi xel, ku nekk li nga gëm nga gëm ko, waaye ñun ñëpp rek nañu xam ne d'abord avant religion bi, ñun ñu sommes des Sénégalais. Ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk ay tradition, ñu gën a joxante loxo, ndax lu ci laal kenn rek day laal morom ji. Donc ñu ngi féliciter ñëpp, di encourager ñëpp, di féliciter encore Nité TV. Gis nañu liggéey bi, di leen di encourager, ndax ay jeunes lañu, waaye ay jeunes yu am ambition lañu, ay jeunes yu am détermination. Te loolu nag boo ko amee ci jeune bu ci boolee vision rek, fu sore lay àgg, incha Allah. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant.
Waaw, madame la ministre, ay fan ci ginnaaw président amaloon fi benn concept bu tudd Jokko ak Macky. Donc amaloon ko fii ci Kër Massar. Donc ñenn ñi ñenn est-ce que du yow yaa ko woo fii loolu lan?
Waaw, di fàttali rek ni xam nga jamono gi nekkuñu jamono campagne, waaye président de la République liggéey gi mu bëgg a liggéeyal population Sénégal moo tax dafa bëgg a gën a jege population bi, ndax xam nga boo nekkee njiit am na loo xamante ne xëy na du àgg ci yow. Kon lii tax mu mën a jotee ci jafe-jafe population bi, ndax mën koo saafara, il faut mu gën leen jege. Looloo tax mu indi concept bees boobu ñu naan Jokkoo ak Macky. Ñu commencé woon ko ci Pikine nag, jeudi bële passé ñu def ko fii Kër Massar, waaye bëggu ci woon benn connotation politique. Ñun de ni ko ñëpp déggee lañ ko déggee. Kon gis nañu taxawaay bi nga xamante ne Nité TV am na ko, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor organisation bi, ñoom dañoo ñëw lëkkaloo ak ñoom pour ñoom ñu organiser Jokkoo ak Macky bi fii ci Kër Massar. Ñu leen ciy félicité, ndax nag bu ñu yaafuusoon kenn du leen ko confier, waaye gis nañu taxawaay gu am solo biñ ci am ak organisation bi ni mu jaaree yoon. Vraiment dañ leen ci félicité, di leen di encourager, ndax dañoo wone ni jeunes yi de boo leen dénkee mbir mën nañ ko organiser comme ni mu waree. Kon loolu dañ leen ci félicité, di leen di jaajëfal, di ñaan ay organisation yu am solo yu mel nii ñu leen koy mën a di confier aussi pour encourager la jeunesse, ndax nag wone nañu seen expertise, waaye wone nañu seen maturité. Jërëjëf.
Donc ñu lay sant, di la gërëm, di la jaajëfal si Nité TV International.
Jërëjëf.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.